Aussi képp nga xamante ni yaa ngi ñuy topp fii ci jamonoy tey 11h30 jàpp 12h30 ci seen émission bi nga xamante ni du lundi au jeudi lañ koy amal fii ci Malikia TV Leeru Maodo. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Muy nuyu aussi kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi. Ci kilifa diine yi nag maa ngi ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour, yal na ko Yàlla may fan mu gudd ak wér, bàyyi ko fii ci sunu kanam. Di nuyu aussi bépp kilifa diine bu nga xamante ni yaa ngi fii ci réew mi. May jàll ba diwaanu ndax sama fief comme ni ma koy defee saa su ne, di nuyu waa kër Tafsir Omar Sall, waa kër Soxna Safiatou Sy, waa kër Seydi Ahmed Sy, di nuyu aussi Samba Diane Mariane Sall, di nuyu aussi Tanafi Kan Kan Abdallah, di nuyu aussi Samba Diane Awa Sow foofu ca diwaanu Ndax Géej, di nuyu aussi waa Bayal te ñi gën ñëpp nga xamante ne dañu safoo seen émission jamonoy tey. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay. Ba tax na rek ma ànd ak team jamonoy tey, ànd si ak Chérif Cissé, Ya Seyda ak suñu invité yi. Bu ne seen incha allah ñu dugal leen ma balaa boobu ma nuyoog Chérif. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Waaw, awuzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Soxna Aida bu sëñ Babacar, ñu ngi lay delloo nuyoo. Tey moom da nga génn vers l'islam ak vers Malikia. Mais dañ si boole macha allah.
Dëgg la.
Dañ si boole macha allah.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom plateau, yaa Seyda ak suñu gan yi nga xam ne weesu noonu gan. Su kër gi leen bokk te nga leen dalal bu si kanamee.
Incha allah.
Ñu ngi nuyu itam suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo du seetaan seen télévision Malikia TV si leeru Maodo, si seen émission jamonoy tey bi nga xam ne day ànd ak jamono saa su ne. Dañ koy dëppale diine saa su ne. Suñu téléspectateurs yooyu ñu ngi leen du ñaanal jàmm, du sàkk su ñoom itam ñu ni ñaanal.
Incha allah.
Du ñaan itam Yàlla suñu borom ubbi suñu xol, leeral suñu xel, jëbal suñu làmmiñ ba lépp luñ fi fas yéene waxtaane mu nekk njëriñ si askan bi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu incha allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf Chérif Cissé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ba tax nag may nuyu kooku di Yaa Seyda. Yaa Seyda, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay koy delloo soxna Aida. Aouzu billahi samiil alimi min alshaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di nuyu suñu sëriñ bu baax bee ci Tiwaawan di sëriñ Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Cheikh Sidil Hadji Malick. Ñu ngi lay ziyaar, di la nuyu bu baax a baax, di la ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér-gu-yaram, di nuyu sëñ Muntaxa Bachir mee ci Touba, macha allah. Aida, di la delloo nuyoo bi, di nuyu sëriñ Cissé.
Dëgg la, ñu ngi lay fay bu baax kooku di Yaa Seyda. Ba tax na rek may nuyu imam Top, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Soxna Aida maam Serigne Babacar Sy, maa ngi lay dellu nuyu. Di la dellu ziar bu baax.
Dëgg la.
Nuyu ziar bu baax sunu Serigne xalif bi, Serigne Babacar Sy Mansour. Bu ñu ko nuyoo, ñaanal ko Yàlla mu dëgëral ko ba mu yeggale mission, may ko wér bu ànd ak gudd fan.
Amiin.
Nuyu ziar bu baax Chérif Cissé, sama mag, sama xarit. Waaye nuyu ziar bu baax yaa Seyda, teg ko ci wàccuwaayam. Nuyu fa tabarakallahu sama mbokku taalibe bi, ziar ko moom tamit.
Mouhamed.
Nuyu staff technique bi yëpp. Nuyu kilifa diine gi, Xaaj Makhtar Ndiaye. Nuyu sama wëllëre, sama xarit oustaz Pape Kane Ndiaye mi nga xam ne moom tam mi ngi ci kër gi.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax kooku di imam Top, di nuyu aussi Mouhamed Khali. Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay soxna Aida. Tabarakallah, di nuyu Pape Sirif ak yaa Seyda ñëpp daal, di wax auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi afaada ala awliyaa il bahur anwar wa jaalahum mahadinul maharif wal asrar. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibana wa safiina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di beesal bu mu cofeel gi rek, ndax gëj nañ fi, gëjuñ fi.
Dëgg la.
La Maodo wax ne ala xablal mawadati jaddidiha, ndax kat fa fi tajdidi naxya kulla xiinin. Tabaarakallaa, bu mu cofeel des koy renouveler, di ko beesal, lu ko mooy mu ràpp, te lu ràpp ci dog la jëm, te Yàlla ñu Yàlla musal ci dog bi.
Allahumma amiin waaye.
Tabaarak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne sillu arhamakum walaw bi salaami, jokk leen bokk donte la nuyoo la, ndax nit ki bu ngeen di nuyoo wante bu yàggee ngeen seq teraanga, bu yàggee ngeen mayante soxna, tuddante doom, lu nekk juddoo fa. Kon nag zil man xattaaka waxtaa man xaramaka nag, fexeel nag képp koo xamante ni li muy fexe mooy nga ñàkk lépp loo am, yow lépp bépp teraanga boo am rek fexe ko teral. Fa la mbaax tàmbalee. Ñu ngi nuyu di ziyaara waa Jamonoy tey yëpp tabaarakallah, di ziar sunu xalifa général bi Sëriñ Babacar Sy Mansour. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën koo dëgëral, gën ko kàttanal ba sumb yu mu nal ci ëttu maamam bi Yàlla daf mu àggale ko ak mbooleem rakkam yi.
Incha allah.
Tabaarakallah soxna Ayda.
Jërëjëf Mouhamed Khali, ñu ngi lay dalal yow tamit fii ci plateau Malikia TV Leeru Maodo, comme ni ñu ko doon defee rek saa su ne du lundi au jeudi. Tey nag thème bi nga xamante ni thème de la semaine bi nga xamante ni tegoon nañ ko ci table bi muy muñ, moom la nekk continuité tey nag di dernière bi. Chérif, comme d'habitude rek ma bàyyi la nga développé rek, après ma tas kàddu gi.
Waaw, jërëjëf soxna Aida. Comme ni nga ko waxee rek, ba nu njël benn semaine bi dañu ubbi benn bunt bu nga xam ne bunt bu yaatu la, wante itam ngëneel gu yaatu la, mooy muñ. Ban ko ubbee nag su semaine bi ñu defoon ko ñett xaaj, nga xam ni ñu ko mag ñi defee rek, maanaam muñ nattu, muñ topp Yàlla ak muñ mooy Yàlla. Bon, nit lu gën a bari nag boo dégg nit ñi dañuy yaakaar ne muñ, kuy muñ su mettit la nekk. Déedéet, muñ yemul rek su mettit.
Dëgg la.
Yow mën nga am bànne, mën nga am alal, Yàlla nattu la sa alal googu, mu dugal la su muñuloo bañ ko dugg fa nga koy fàggoo, muñuloo ba nga xam ne mu lew la nga soogaa ko am. Ba nga ko amee itam dugaluloo ko si li nga xam ni Yàlla gërëm na ko.
Dëgg la.
Donc muñ nekk na su nattu, nga am nattu nga muñ ko. Muñ itam nekk na su Yàlla jox la li nga xam ni nga jekk jamono, fexe ba itam doo si def naka si dul noonu. Donc ban si waxtaanee nag ñu ni tey moom la ñuy waxtaanee nii muñ santaane yi. Naka la ñuy muñee santaane yi? Dafay am ndax effort gu mu laaj pour jóg dem julli fajar. Boo seetlee su jàkka yi sax fajar moom boo fa ñëwee boo fa fekkee benn ñaar ñett nit sax bari na. Te ñuy wax ni julli fajar ku koy def la sa ne àddina ak la sa biir.
Dëgg la.
Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na moo ko gën. Mais day wane ni nag Yàlla bu dogalee ni lii laa santaane, dana la wax gannaaw lam la sant, dana lay wax nag lam la sant nag nga koy defee.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ñi nag daan si am xaddi, daan si dun si léeg-léeg ñàkk si am kattan, léeg-léeg ñu ñàkk si am yéene.
Dëgg la.
Bu ñu demee ba si kanam, la nga xam ne Yàlla santaane nan ko ak nan koy defee ba mu amal ñu njëriñ.
Incha allah. Dëgg la. Bu soobee Yàlla.
Daan ko leeral incha allah rabbi.
Incha allah. Jërëjëf Chérif Cissé. Yaa Seyda, gis nga thème bi continuité la, tey nag lañ koy tëj muy muñ.
Macha allahu, macha allahu
Santaane yi julli
Voilà.
taala,
woor.
Voilà.
tabarkalla, macha allahu taala. Xam nga soxna Ayda, tabarkalla, muñ moom jullit bu ne daf cee war a sax, daf ko war di taqoo te daf ko war a def ngàndaay, ndax muñ ngàndaay dëgg la. Képp koo xamante ne yaa ngi am ay naqar naqar ak ay tolof tolof ak i coono coono rek, il faut ngay muñ. Da ngay jël muñ rek daal di koy laytaaye def ko sa ngàndaay, ndax Yàlla moom waxoon naa ko fii démb, ay nattoom la yor rek ak ay ndogalam. Léeg-léeg mu ni ko xës ci sa kaw, te saa yu la ko tegee daf lay seetlu. Day seetlu yow ban façon doomu aadama nga, est-ce que li nga wax ni yow gëm nga ko, wóolu nga ko, yaa ngi koy jaamu te bëgg nga ko, est-ce que yaa ngi koy dëggal? Bu ko defee mu daal di jël ay nattoom ak ay ndogalam daal di lay teg nag, di la seetlu. Boo nekkee koo xamante ne nag muñ nga ko te moom rek mu tax, mu daal di lay jox say payoor.
Macha allah.
Waaye sooy nekkee koo xamante ne dangaa topp seytaane ànd ak moom, bu ko defee nag nga daal di ñàkk. Te Yàlla moom lu ko neex lay def. Waxoon naa ko fii démb, nee naa leen Yàlla du ñun, du ñu moom, te moom jurul kenn, kenn juru ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax bañ na ko ba saar bañ ko adresseel di qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na moom jurul kenn te kenn juru ko, amul ndey amul baay, te moom la ñëpp jublu, te nag moom la ñëpp yaakaar, te it moom nag rekk la ñu war a yaakaar nag.
Kenn juru ko. Dëgg la.
Waruñoo sukkandiku ci kenn ku dul moom. Ndax gis nga soxna Ayda, ci képp koo sukkandiku rek ci Yàlla la sukkandiku, képp koo yaakaar Yàlla la yaakaar, képp koy jéem a gëm moom Yàlla la gëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax macha allahu taala, ndeysaan léeg-léeg nga toog ak suñu mbokk yi nga xamante ne dañuy def lasraar, léeg-léeg ñu toog ba yàgg, ñu toog jataay ba yàgg, ñu ne xaaral ma jukk, ndax jataay bii yaakaar naa ni ma dem toog ci sama ruq wala ma dem beru ji wala ma dem julli, surtout bu waxtu julli jotee, ah nañ leen dem julli, ah man damay def sama awraat, damay def sama werd. Ku yebul wéetal Yàlla, ku yebul topp Yàlla te xam ne moom dong nga fi nekk, macha allahu taala.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Kon soxna Ayda, muñ Jullit bi daf ko war a saxoo.
Dëgg la.
Saxoo muñ gépp nag, na nga fexe ba muñ gi ngay muñ, na nga dëgërloo suñu boroom, sukkandiku ci moom.
Incha Allah.
Def ko sukkuun boo xamante ne ci moom ngay wéeru. Ndax boroom xam-xam yi, ndeysaan suñu maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan wax naan kuy wéeru da ngay wéeru ci gannaaw boroom dayoo ya.
Wallaay ndeysaan.
Te Yàlla subhanahu wa taala moom rekk fi nekk. Ndaxte boo demee ci alquran mi ngi naan yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxulil jannati. Mu ne yéen bakkan yu tey yi nga xamante ne ëllëg boo jaamoo sa borom, lum la defal def teg fi yëpp nga muñ ko, lu la nit ñi teg fii yëpp nga muñ ko, yaa ngi yëg, yaa ngi xam, yaa ngi am lu bëri loo xamante ne dalay leer ni lii, dalay leer ni yow lii da nga ci ni jàkk sa bët, nga lale ko mu daal di koy laytaay. Yàlla nee na bakkan yooyu nga xamante ne teey nañu, tedd nañu, gis nañ lu neex bàyyi nañ ko, topp ñu dara seytaane, jublu nañ ma ci lu ma leen di teg ak lu leen nit ñi di def. Ëllëg bu yomal xiyaamee dama naan ñëw leen yéen bakkan yu teey yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ma nanguloon di ma jaamu, su ko defee kaay leen ngeen dugg ci sama aljana bi nga xamante ne man maa yore aljana te maa koy jox ku ma neex, te kenn dong laa ko jox muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom dong laa jox bakkan, moom dong laa jox aljana, te moom dong mooy référence bi nga xamante ne képp ku wéeru ci moom soo ñëwee macha allahu taala dinaa la boole moom dugg aljana. Kon soxna Ayda, nañuy muñ te xam ne muñ mooy suñu ngànnaay, nañuy muñ te xam ne àdduna bi dafa yàggul macha allahu taala.
Jërëjëf yaa Seyda. Imam, tey nag ñuy waxtaane muñ, mu nekk nag dernier ba muñ ak santaane.
muñ santaane, Muñ santaane.
Macha allah, soxna Aïda bu maam Serigne Babacar Sy, tout d'abord dama leen di féliciter ci thème bi ngeen choisir, ndax thème la boo xam ni thème actualité la. Bëri na loo xam ne mi ngi am tey ci jamono. Ngay dégg ñu naan nangami nit génn nañ àdduna, wala diw taxaw na ma ngay saaga kii, wax yu bon yu nekk di génn, fekk loolu yëpp ñàkk muñ moo ko waral. Boo xoolee sànq yaa Seyda bi mu daaneel wax na ko, nee na Yàlla daf wax yonti Yàlla Muhammad ne ko inna ja'alnaaka shari'atan fil amri, maa la rëddal ligne conduite bi nga war a jaare yow rasulillahi. Ndeysaan maam Mansour ne maam Seydi Hadji Malick Sy dafa ñëw di appliquer ligne bi ba nekk jëmmi ligne bi, aynu shariati wal xaqiqa. Chérif bi muy dugg daf ko wax ne ñetti muñ moo am: muñ bi ñuy wax ala, bi ñuy wax fii, bi ñuy wax an. Gis nga muñ ci topp Yàlla ak muñ ci mooy borom bi subhanahu wa taala, lim la tere lu mu neex neex ak loo ko bëgg-bëgg, Yàlla tere na la ni nga muñ ne lii kat dama koy bàyyi ndax Yàlla moo ma ko tere. Ak dogal yi, natt yi nga xam ne mooy tegu ci kaw doomu aadama bi. Boo xoolee ku mel ni Luqmaan ca ndénkaanem digganteem ak doom ja, ma ngi koy wax ne ko yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bil ma'rufi wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Waaw, ma ngi koy wan ne ko lépp loo xam ne Yàlla teg na la ko mu tegu ci sa kaw, na nga ko muñ loo borom bi subhanahu wa taala. Waaw, ginnaaw bi mu ko waxee nga def santaane borom bi mooy julli yi, di digle lu baax nag foo toll, tere lu bon. Waaye na nga xam ne tamit muñ ala kulli xaalin ci yi nga xam ne Yàlla moo la ko teg ci sa kaw. Muñ yaa Sayda mooy garantie nit pour mu am réussite ci àdduna. Muñ mooy lumière bi nga xam ne daf lay niital pour nga xam fan ngay teg sa tànk. Moo tax damay wax ne ida ramaka dëhru yawman bi nukbatin fa hiya lahu sabran wa wasia lahu sadran li anna tasaarifa zamanu kasiratan fa yawman tara usran wa yawman tara yusran. Boo nekkee ci àdduna ba mu yàgg, àdduna sànni la fettu musibaam, muñ loo ko borom bi subhanahu wa taala, nga yaatal sa dënn. Soo yaatalee sa dënn nga muñ loo ko Yàlla rek mën na oyof. Bu ñu wax muñ nag, yonent Yàlla Muhammad def ne ca tàng-tàng ba,
ca tooyaay,
ca tooyaay ba, ci saase bu fekkee ne am na lu la dar rek nga muñ. Waaye nag wax ba amatoo pexe, saaga nga, xas nga, jàmbat nga, jàmbat ba ñi nga nekkal saalik. Waaw,
doy na waar.
Ne nag yaa ngi muñ, da nga amatul pexe, mais muñut
doy na waar. Dem de am na ku ko fi wax moom ci plateau bi, li nga wax la wax.
Waaw, loolu bu baax muñ amatul wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Jàmbat nga côté bu nekk, lu nekk nga def ko. Wax a wax a wax ba sa kii nga ne nag yaa ngi muñ. Ah, wax dëgg Yàlla, bu boobaa muñatoo. Te dañuy wax laysa sujaa alladi yaxmi firasatahu yowma zihami wa naaru lxarbi tastailu, lakinna man gadda tarfan aw thana xadaman an il maharimi daka al farisu al batalu. Jàmbaar dëgg day buñ koy wax di ki nga xam ne nii day dafa mën a saaga, dafa mën a xas, waaye dafa mën a gaañ nit, dafa ko mën def lu bon, dafa mën a rayaate, waaye déedéet, mooy ki nga xam ne su meree dëgg am maîtrise dal, keroog la gën a mën a posé.
Waaw.
Kooku mooy jàmbaar, kooku moo am fit, kooku moo xam lan mooy lu ne mu dékku ko.
Lu ñëw mu dékku ko.
Fa tabarakallahu.
Dëgg la.
Koy jàmbaar.
Wallahi bu ñu wax jàmbaar dëgg kooku la.
Dëgg la.
Waaw, kon fa tabarakallahu.
Merci beaucoup imam. Mohamed Khali, en tant que jeune, yow moom jeunes yi moom mooy loolu.
Mooy représentant jeune.
Ñoom pour ñu muñ rek problème la.
Dañuy xataraayu.
Wala ñoom lu leen xosi rek ñu yuux.
Waaw,
Xam nga sëñ Babacar dafa daan wax ne
Amuñu ci benn.
dañuy xataraayu,
bëggul jataayu mag bu amul xale, wante bëggul jataayu xale bu amul mag.
Wallaahi ba amul xale. Doy na waar. Patience moom zéro.
Macha allah.
Patience zéro ngeen ci amul.
Waaw, loolu la de, macha allah. Muñ de xam naa lu jafe la moom, patiente boobu ñuy wax dafa jafe de, te daa bokk
Dëgg la, dëgg la.
Muñ ci santaane.
ci tabaarakalla ci santaane yi.
surtout jeune.
Ko defee moo xam muy jeune, moo xam muy leneen lu mu mëntu doon rek, fexe di muñ rek. Waaw, ndax Yàlla loolu la wax: istainu bi sabri wa salaati inna Allaha ma sabirin.
Dëgg la.
Ko defee nag muñ mënul fee ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, muñ nattu yi ba pare nga muñ nag def digle yi li la Yàlla sant incha allahu taala, ndax dafa jafe lool.
Digle ak jafe.
Di ko bàyyi si waxee léegi, ndax boo xoolee salaatu xayru mina nawmi nu mu seddee, nga wéq sa mbàjj jàpp dem jàkka ja julli.
Waaw.
Gën a banku.
Yombul.
Ah, yombul, non yombul moom kay.
Nee naa ko gën a banku.
Bu ñu naa salaatu xayru mina nawmi da ngay ñëw diwaan mbàjj bi.
Ñu jug fajar xam nañ ci dara.
Surtout seddaay bi sax.
Waaw, seddaay ah,
Seddaay ak tey mu ngelaw li
Ay wallaay.
man da ngay ñëw diwaan mbàjj bi kay.
li jug la ngelaw li ëpp la,
Doy na waar.
Waaw, da ngay ñëw diwaan mbàjj bi.
beneen affaire la.
Tabaarakallah, loolu la. Waaye ñu gis rek nga xam ne diine moom lu mu santaane sa njëriñ la. Te damay faral di wax ne président rek laa wax, bu sante ministère bi ne ko defal ma nangam, bu ko deful lu mu koy def? Dana ko sanctionné foofu.
Sanctionné.
Mais Yàlla rek moo lay sant nangam, dafoo ko mu bàyyi la noonu, nga jéggal ko mu jéggal la, nga defaat ko mu bàyyi la noonu, nga jéggalaat ko.
Voilà.
Loolu Yàlla kese ko moo tax moo bind jaam ñi, moo tax mu yërëm leen. Tabaarakallah, loolu kese la. Waaye ku dul moom mënoo muñal loolu nit ñi. Waaw, te tabaarakallah, déedéet, loolu kenn mënu ko muñ.
Am na ñu nga xam ne mënuñu muñal kenn.
Sa jabar sax boo ko yónnee mu yéex a ñëw,
Wallaay rek nga
Nga mer.
ngeen ko mais Nafi foo ne?
mer.
Waaw, lan la?
Wallahi doy na waar.
Mais chaque jour ñu la koy def nga koy muñ. Ah, loolu Yàlla kese ko jagoo di.
Wallaay wallaay
Patience boobu muñ koy beneen affaire.
Tabaarakallah, ndax mooy asamadu nag, moom la ñëpp jublu.
Aja muñ.
Waaw, tabaarakallah, te moo bind mbindeef.
Dégg la.
Waaye loolu nga gis muñ ci jaamu Yàlla yi la bokk, ndax asabru laa yati ila bi xayri, ndax muñ moom la ca topp mooy yiw kese.
wallaay,
Tabaarakallah, ndax boo xoolee ba ci koor muñ moo koy def.
Waa gaa
Waaw, woor sëñ bi muñ ak jom kese koy def.
foofu nag ngay xam ku mën a muñ ak ku mënul muñ.
Waaw.
Tabaarakallah, waaw, da ngay gis ku naan man mënuma woor ndax mënuma toog suba ba ngoon du ma
surtout weeru koor.
Sam na sama benn
lekk du ma naan.
Ma lekk
tante doguma la
Waaw.
ma naan
sax, bu ko daan jot day nelaw ba 18 heures.
Waaw.
18 heures tisbaar fa mu toog foofu lay jullee tëddaat.
Waaw.
bu ye
Tàkkusaan jot mu jël tëddaat, mu xam ne nag heure baa ngi jege si nag bu doogay jóg.
Jàpp.
Te nekk en forme.
da koor gi yëpp bu ko ñeme.
May koy lii da lay gën a sonal rek.
Wallaahi, boo ko defee loolu la, muñ ci topp Yàlla yi ci la bokk, ndax lu métti la koor, waaye du tee ndax Yàlla la ko sant mu bokk ci ponk yi, du tee nga ne dinaa ko muñ def ko.
Ndeysaan.
Dëgg la,
Ndax tamit koor moom dañuy wax ne mooy jaamu Yàlla gu amul ngisteel, mooy weeru koor.
dëgg la.
Koor yow yaa dugg sa néeg, yow kenn nga nekk fa, sa frigidaire mu ngi def ay soow ndox mu sedd ak yëpp, nga tëdd ci karo yi di xalaw.
Waaye des fois nga ubbi xool de tëjaat.
Wala gob bi kii bi dugg la.
Tabaarakallah, te nga mënoon cee naan te kenn du la wax dara.
Gaa doy
Mais ay
Mais
na waar.
des fois ñam bee lay xool.
De boobu laa la wax, des fois nga ñëw ubbi xool rek daal di
Yow doo xool ñam bi, ñam bi sa boppam moo lay xool.
loolu moo ci nekk.
dellu.
Bu ko defee loolu moo ci nekk. Waaye jaamu Yàlla daal noonu la moom, topp Yàlla moom muñ rek. Waaw, moo ko nattu yeeg yëpp ci bokk, comme ni ko
Waaw, yombul.
Wallaay.
Maodo waxoon. Bu dee nattu yi nag Maodo waxoon na ko ca nu mu tey si waraddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu Yàllaahu. Nee na ko Yàlla soo ma nattoo sa xéewal yi, ndax xam naa xéewal yi may nattoo sax ma maanaam bànneex la, ndax yow doo def ci jaam bi lu gënul ci moom, waaye soo ma ko nattoo Yàlla nag ma may xol bu mu mën a muñee nattu boobu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Tabaarakallah, loolu moo ci am solo. Waaye nga gis tamit loolu la, ndax Maodo ba ka gaa yi sonalee taalibe yi ne ko da ngaa doon Seex El Hadj Omar Foutiyou te daan jihaat, lu tee nga jihaat?
Ndeysaan
Maodo ne toog rek.
ndeysaan,
Xam nga maanaa lu Oustaz wax léegi, maanaa gaawantu amul njëriñ, nit day am patienté wu. Moom xam na ne bu leen tontu tamit jamono tontu leen, mu xaar tuuti rek nawet jot, Yàlla ji xiin di taw nga di taw.
wallaay wallaay, yàkkamti.
Maodo dem jàkka ja xuus taw bi ba mu yeggee noddal boppam julli, kenn fekkut ko fa, mu ñib siwaat.
Bi taw bi passé, gaa yi ñëw, mu ne leen waa lu leen tee ñëw ngeen julli si? Gaa yi na ko Yàlla yi daroon taw di. Mu ne ko balu ndox di dàq, kon balu fetal bu tàkkee foo jëm?
Dëgg la.
Waaw, bu balu fetal tàkkee foo jëm, balu ndox kese moo la dàq.
Wallaay dëgg la, doy na waar,
Dëgg la.
Tabaarakallah. Kon nga
doy na waar.
Moo tax niveau la rek,
gis loolu moo ci nekk. Waaw, looloo ci nekk.
niveau la de.
Waaw wallaahi. Moo tax Sëriñ Cheikh ne Yàlla boo dee waayam, lu mu balee xëpp la ko. Waaw, Yàlla boo dee waayam mooy balaa mu lay sëf, faw mu nattu la nattu yoo xam ne kenn xamut.
Wallaay
Ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, façon natt bu nekk def nañ ko wax.
wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye loolu la. Waaye bu ko defee diine ji mu indi ñu muy solution jamono. Ndax tamit ba mu ñëwee ci la may nit ñi liberté. Ndax bu njëkk lu ma waxoon rek ne mbugalante moo fi amoon, ku ëpp sa morom nangu alalam, ku ëpp doole sa morom nokk ko.
Dëgg la.
Yooyu daal moo fi xewoon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, bi mu ñëwee dégagé yooyu yëpp, jël ay jaam ak yooyu yëpp yu bëree bëri, mu dind ko, may nit ñi liberté fa tabaarakallah.
Dëgg la Mohamed, jërëjëf waay.
Looloo ci waral. Moo tax nga gis nag jaamu Yàlla gi nu ko Baye Siri waxe noonu la. Topp Yàlla, muñ topp Yàlla ci lim la digal, waaye muñ bàyyi tere yi la Yàlla tere.
Dëgg la.
Tabaarakallah, ation la wa ation rasul. Nga defee loolu moo ci nekk, soxna Ayda.
Jërëjëf waay, jërëjëf Mohamed. Dégg nga Chérif lu Mohamed wax.
Gis nga soxna Aïda, damay rebondir d'abord su Usman imam. Maam Sëñ Tuubaa day wax ni jàmbaar dëgg du xuloo du xeex, day muñ ba am na bëgg.
Dëgg la.
Kii nag itam Mamet Xaali dama koy fekk, xanaa muñ googu moo gën a métti. Muñ ñàkk pexe aayul, dama reere fonde wala dama fande ndax awma lu ma reere, kooku ñàkk pexe la. Waaw, mais jekku dara ba pare, loolu mooy muñ gu mag bi. Jekku loo mën a toppatoo sa bopp. Boo déggee ñuy wax muñ topp Yàlla, lu jafe la. Da nga koy gis ci xew yi. Am na benn xisa bu ñuy nettali, benn jigéen bi nga xam ne dafa amoon diine nag, ba si xewam nag waxtu julli tàkkusaan jot, fekk ñu ngi ko puudar defar ko ba pare, parce que loolu dafa baax ñu koy wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Boo déggee ñu wax muñ topp waxtu, parce que ñaar topp am. Parce que keroog dama demoon Tiwaawan, sëñ Babacar ñuy nodd rek mun tekk, nit ñi commencé wax, mun leen nii ñu nodd ba pare, mun leen nag léegi waxtu julli Yàlla jot na, léegi ñu topp suñu waxtaan wala ñu topp waxtu julli Yàlla.
Ah.
Foofu mu ngi jàngale. Xam nga jàngale bi mooy lan? Dégg naa ne ku jigéen kooku ni day julli, bàjjan ni du ko dal, doo fi puudaru def sa siñoo defar ba pare du yàq sa maquillage.
Allahu akbar,
Mun leen moom daal dañ ko bari julli, xëccoo bi metti, moom mu dugg yeeslaat jàppam julli. Ba mu ndekkee si néeg bi yàgg lool, fëgg-fëgg nit ñi ba ñëwee fekk mu faatu foofu mu julli,
allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar,
Oh, ndeysaan.
mu fekk foofu mu faatu. Te loolu baax na wax, parce que bu ngente amee, takk amee, wala bànneex am, te nga xam ne Yàllaa la may jàmm, defal la sutura ba li nga bëggoon nga am ko, waxtoom jot, sa soxla taxaw. Maam sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa daan wax nee na loo bëgg torop loolu daf lay bëgg moom, te nee na bu dul Yàlla day nekk sa lor. Léeg-léeg timis day jot fekk mbër yaa ngi commencé léewaatoo, ñu commencé dóor, wala timis jot ngay seetaan Champions League, wala fekk ñu teg bal bi bëgg tirer penalty bi, nodd nañ timis, timis nodd bi dafa gàtt. Loolu moo tax ma ni muñ topp Yàlla, foofu lañ koy jëlee noonu wax.
cee Yàlla,
Yow nga xool ni xaara ba combat bi jeex ma julli timis, xaara ba nu tirer penalty bi nga nangam, te loolu dafay dal. Te gis nga seytaane foofu lay laxase sa ay mbiram, parce que muñ topp Yàlla xeex ak seytaane la.
Dëgg la.
Ndax yële da ngay dogu def dara, Yàlla indi dogalam, yow nga bëgg topp sa dogu.
Wallaay.
Am na xisa bu gàtt bu ñuy wax di ko nettali, benn nitu Yàlla dafa jóg fajar du julli su tooyaay bi, comme nu ma koy toppee rek, nu sëriñ Seydi Hadj Malick doon wax ni kuy ragal balu ndox da ngay ragal balu fetal. Ba mu génnee am lu ko tës, ndox yu salte, mu delluwaat yeesalaat njàppam. Mu demaat ba yeesalaat njàppam, génn ba si bopp koñ bi am ndox mu salte bu ko tës, mu yees xelam werante, mu dem yeesalaat njàppam.
Njàppam.
Ba mu génnee ñett yoon am góor gu ko tiim ni ko ah kaay ma leeral yoon. Góor gu gunge ko ba si buntu jàkk ji, mu dem julli fajar. Mais lu ko jaaxal, góor gi duggul si jàkk ji. Ba mu génnee tasante góor gi ni ko waa yow lu tax yow duggoo si jàkk ji, ndax yaa ngi ma niital par ma dem topp jàmm si Yàlla suñu borom. Mu ni ba nga génnee sa buntu kër ndox mu kii sa werante ak seddaay bii ak tooyaay bii nga dem yeeslaat sa njàpp, suñu borom daf la baal sa bàkkaar yow.
Macha allah,
Mu ni ñaareel yoon ba nga génnee ba si bopp koñ bi ndox mi tës la, su seddaay bi nga delluwaat yeeslaat sa njàpp, suñu borom baal sa waa kër yëpp.
macha allah.
Mu ne ñetteel bi ba nga génnee nag Ba bëgg ci seen jàkka ji bugg ko def, loolu dalaat la, nga amaat courage delluwaat sa kër, suñu borom baal sa quartier bi yëpp. Man mii seytaan nag, balaa suñu borom du baal waa dëkk bi yëpp, ma wan la yoonu jàkka ji nga dem julli, ndax yow sa julli am jàpp julli moo gën a noppaleeg su man. Loolu day wane ni nit topp Yàlla, li nga si am lu lay gàllankoor, yow war nga ko xeex ba mu bañ la dara, bañ la ko nangam.
Dëgg la.
Dañuy nettali sëñ Fallou ak sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Président Senghor mas na leen convoqué benn bés, bésu àjjuma. Sëñ Fallou mujj ñëw, waxtu julli bi jege na. Sëñ Fallou ba mu ñëwee nen an sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, ñu ne ko dem na. Mu ni lu ko yóbbu du ma fi bàyyi, ndax xam na ni moom wér na ko ni sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh am na fulla ak fayda bi nga xam ni amul benn buuru doomu aadama bi nga xam ne dana ko convoqué waxtu julli mu bi bàyyi julli bi du topp convocation boobu.
Du ma fi ba. Dëgg la.
Kon nag ak ku la mënti wax, amal fulla ak fayda. Lu ñu wax ni ba muñ topp Yàlla. Boo toogoon sax yow El Hadj Matar Ndiaye woo la te nga te waxtu julli jot nga war a nangam, mën nga rocceeku la nga bëgg def te nga xam ne yow da nga ko digaale ak Yàlla, nga rocceeku def ko.
Dëgg la.
Fulla googu nag mag ñi dañ ko amoon. Sëñ Babacar gouverneur convoqué na ko ni ko yow def nga fi 9 ans kenn xamul say bëgg-bëgg, nga nekk xalif général, loo bëgg? Mun ko boo si gaawee rek mu gën su man, ndax waxtu julli bi jot na balaa mu may rëcc. Kon nag topp loolu ak ñuy woo ak ñuy bànneex am wala événement am lu neex am, événement àddina yi am ba waxtu bi jot te nga xam ne am na loo digaale ak sa borom, ah war nga muñ say bëgg-bëgg bopp topp lu sa borom digal.
Wallaahi. Loolu mu naan la bul topp sa nafsu, parce que des fois yow la sa intérêt ngay xool.
Waaw, sa nafsu moo la jiital.
Waaw, parce que da ngay xool sa intérêt ba bàyyi li nga xamante ni yow priorité la en général. Loolu moo tax am na ñu bari ñu nga xamante ni muñ, gis nga thème bi ñuy def muñ bi, am na ñu bari ñu nga xamante ni mënuñu ko.
Wallahi wallahi wallahi, dëgg la, dëgg la,
Billaay mënuñu ko de.
Mascara nag jigéen ñi mascara ay da
dëgg la, dëgg la,
Voilà. Ah
seen poudre yi,
dëgg la.
non, billaay.
yéen bu waxtu bi jotee da ngeen koy ragal yàq de.
Du ñëpp nag, du ñëpp kat, parce que ñi nga xamante ne ay jullit lañ ak loo puudar puudar puudar, loo makkeewu makkeewu makkeewu, waxtu Yàlla bi doo ko fi bàyyi.
Ah
Ndax soo ko fi bàyyi rek di am daanu Yàlla. Te nag ku nekk war naa bàyyi xel ëllëg yowmal xiyaam, te war naa bàyyi xel digganteem ak boroomam, te it ku nekk war naa bàyyi xel digganteem ak malaayka yi nga xamante ne moom la ko Yàlla booleel. Ndax kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna. Bis bu ne dama koy wax, dama naan leen bàyyi leen xel malaaka yi nga xamante ne mi ngi leen di garder. Lu ngeen ko wax te du lu ngeen wax te du dëgg da koy bind, lu ngeen def du dëgg da koy bind. Te bu ëllëgee day jox Yàlla compte rendu, daal di ni ko téere baa ngi nii. Te bu Yàlla bu sànnee téere yi, ku nekk ñaan nga Yàlla jël sa téere ak sa loxo ndeyjoor. Jullit bi ne loolu lay ñaan. Am na jigéen ñoo xamante ne macha allahu taala xëy na dañoo déggul, wala tam ca yarin bala, wala tam fañ leen jaarale la ba nga xamante ne maquillage du leen taxa yàq seen maquillage dem di julli. Waaye am na ñoo xamante ne maquillage yàqul pour ñu bañ a julli.
Dëgg la.
Su waxtu bi jotee, du yaa ngi nettali sànq ni am na benn ndaw soo xamante ne dafa xëccoo ci bàjjan yi ak takkam bu mu amoon.
bàjjan yeeg waajuram
Mu daal di def ni moom day yàq puudar bi ngir julli.
Day julli.
Daal di dem, Yàlla jël ko.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga yow soxna Ayda, Yàlla ku mu na ma fay liggéey loola,
Wallaay.
dëgg la.
munoo ci dara. Léeg-léeg Yàlla def loola loo xamante ne yow doo ko sax xam. Moo tax gis nga ku yebul jël Yàlla jox sa bopp, te xam ne Yàlla mooy orienté nit ñi.
Gaa.
Yàlla mooy orienté nit ñi, moo leen di teg fu ko neex, moo leen di def lu ko neex, moo leen di jox lu ko neex.
Dëgg la.
Ittaqullaha xaysuma kuntu wa atbiu say a xasana tamkuha wa xaaliqu naas bi xuliqin xasanin. Mu ne na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk, te ngeen weccee ci jëf yu baax yi ak jëf yu bon yi.
Dëgg la.
Maanaam toujours del échanger. Boo gisee lu bon faxasal, boo gisee lu baax jëlal.
Jëlal.
Te nga jëflanteeg nit ñi jikko yu baax, jëflante bu baax daal, di defanteeg nit ñi lu baax, di leen comme ni ñuy waxtaane tey, di leen muñal, di leen nangul, di leen supporter, di toloore, di muñ nattu yi, di muñ yiñ lay def, di la ko wax, di ko teg ci sa kaw. Parce que gis nga waaw, di muñ liñ lay teg lépp nga di ko muñ. Ndeysaan, ndaxte soxna Ayda, gis nga jamono bii ku muñul am nga problème.
Waaw. Gaa.
Ndax réseaux sociaux yi li ñuy yàq nit ñi ci der yi.
Doy na waar.
Macha allahu taala, audio yi ñuy transféré di ko def ak audio yi nga xamante ne ñi ngi lay enregistré.
Dëgg la de.
Nga toog di wax ñu lay enregistré. Ngay wax ak nit audio, mu daal di yónnee audio bi, daal di koy transféré ngir jàmb foofu ba mu jaxasoo. Non soxna Aïda, jamono bii ku nekkewul muñ ak ndeysaan ñi nga xamante ne perte bu bari bii.
Wallaay ndeysaan.
Jur sa doom, yar ko fa nga ko war a yare, defal ko la nga ko war a defal, mu ne pëccet dem ci gaal gi, dem daal di fay dee, mu perte nga perte.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Jamono bii ñu toll ci Sénégal gii, ku fi muñul, billaay doo jàmbaar.
Wallaay. Dëgg la, dëgg la.
Ku fi muñul, billaahi am nga problème. Il faut nga muñ dëgg dëgg dëgg, parce que jafe-jafe yi am na.
Wallaay ndeysaan.
Sénégal doy na waar, nit ñi doy na waar soxna Aïda, te metti na, metti na, ndax tooñ bi bëri na.
Dëgg la.
Dañuy fekk gor gu góor ci ngoram, xamaluñ ko dara, gisaluñ ko dara, dara wóoru la, nga daal di xëy rek daal di uñu suturaam, yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, tuumaal ko, xawi suturaam, yor say audio, yor say téléphone, dugg ci TikTok bi, mbaa nga dugg Instagram, mbaa nga dugg Facebook, ngeen baal ba sax publicité wu ma, wala nga dem ci WhatsApp bi, wax lu la neex, yàq rajaxe foofu yépp, yëgul, tinul, xamul, fekkewul sax.
Xawi suturaam, billaay. Dugal ko fu ne. Wallaay ndeysaan.
Macha allahu taala, moo tax soxna Aïda, ku yebul rek lay taayoo muñ. Comme ni ko Oustaz Adi waxee sànq, wastainu ya ayuha allazina amanu wastainu bis sabri wassalaat inna Allaha maa sabirin.
Wallaay. Doy na waar.
Kese boye boo rek ñuy muñ, tey julli, tey saraxe, te tàllal Yàlla suñuy loxo, macha allahu taala.
Wallaay. Ah, moom fi nekk de, liñ naan Yàllaa fi ne te du fi jóg mukk.
Kese jox Yàlla suñu bopp.
Yàlla moom moo fi ne te du fi jóg mukk. Te wax nga ko, parce que des fois réseaux sociaux yi buñ la xamul dara sosal la.
Macha allahu. Wallaahi.
Des fois sos bi dalay metti loolu.
Non, doo xam.
Mais nga toog muñ ko parce que doo xam yow fan nga koy waxee.
Doo yëg, doo tin.
Da ngay jël yëpp teg ko ci loxo Yàlla.
Wallaahi.
Parce que fi mu nekk nii jamono ji ñu nekk des fois boo deful sax ñu waxal la, imam.
Wallaahi.
Wallahi wallahi wallahi, mooy li nga wax rek, boo foog ñu jël ñun ñëpp muñ, def ko mu nekk sunu kër.
Loolu moo fi bëri wallaay.
Bu ñu jëlee muñ rek sancee ko sunu kër, kër gi Yàlla dina ci def jàmm. Maam Mansour dafa wax maam Abdou Aziz Sy ne ko yaa saaxi sabran wal karimu saburu, ne ko sa yaxkumu bayna al ibaadi xabiiru. Ku nekk ci àdduna foog nit ñi di wax ci yow. Am na ñoo xam ne duñ yem ci wax ci yow sax, waaye dinañ def ci yow te doo ci rendre.
Wallaay.
Wallaay.
Léegi nag mu ne ko nag léegi yow mi nga xam ne mën naa ne yaay man, yaa saaxi sama waa ji, sama àndaale bi. Mu ne ko muñal, ndax kat Yàlla muñaakoon la, te Yàlla moomu bés dina ñëw mu atte jaam yi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Waaw, comme Yàlla dina atte jaam yi te moom muñaakoon la, li ñuy wax ne sàcc bu du raw jarul yàkkamti, te ala kulli xaalin bés ñëw.
Wallaay.
Wax nga ko sànq yaa Sayda ne kenn ci ñun ku nga ne bi nga matee mu kàllaf nekk responsable ci say at, bés dina ñëw Yàlla jox la téere ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Tey kenn du la audité, yaay kiy audité sa bopp.
Déedéet.
Wallaay.
Xam nga li nga waxoon, xam nga li nga defoon.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Mun naa ne genre kele lay doon rek nga teg ko, su ko defee jàkkaarloog li nga doon jëf.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Mu nga gis ne maam Mansour mu continuer ca dénkaan baag maam Abdou naan ko wala tanzuran qawlal wushaati, mu ne ko bul xool, bul bàyyi xel waxu rambaajkat yi. Mu ne am ay nit ñoo xam dañuy jaxase
Dañuy jaxase.
Wallaahi.
jaxase rek, feeg ñu ngi gis ñu ànd nekk benn,
Xasa rek.
Dëgg la.
feeg demun ba taxale leen du ñu am jàmm.
Du ñoom jàmm. Billaay.
Te gis nga kii soxna Ayda maam Serigne Babacar Sy, képp ku tàqale ñaari xarit, ku tàqale jëkkër ak jabar, ku tàqale mbokk ak mbokk, dëkk ak dëkkandoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dina la tàqale ak aljanna.
Wallaay.
Allahu akbar.
Iyaazu billah.
Ku ñu tàqale ak aljanna kan lan lay tàqale?
Ah, seytaane
Te lañ lay booleel safara.
Safara ku la lay boole safara.
seytaane rek wallaay.
Safara dong lañ lay booleel.
Wallahi ak anam boo ko defee nag, moo xam bi nga koy def da nga dem da nga ko jaar ci affaire fétiche, jaar ko ci affaire njabar, wala nga jaar ko ci sa làmmiñ.
Wallaay.
Suñu làmmiñ yi lan war a yaraat. Xam nga Yàlla daf ñu ci jàngal ne jël làmmiñ giri ko ak bëñ teg ci ak tuñ. Loolu daf lay jàngal ne ubbi nopp bi na ngay déglu lu bari, waaye lépp looy wax lu nekk nga xam lan la.
Te noppi.
Dëgg la.
Nga gis ne Maam Mansour mu ngi naan ko wax yooyu ñooñu di jaxase, na nga xam jàppeel seen wax ji ngelaw la, poussière buy dem, ngelaw bu la romb nga koy xool ni jàppee ko loolu rek. Mu ne ko nag loolu yonent Yàlla Muhammad ŋàññ na ko, koo xam ne da ngay jaxase ay nit rek, fii nit ñaa ngi nekk ci jàmm rek doo am jàmm. Mu ne ko as-sabru Boo demee ñu ne la asabru miftaaxu ma yurja, nee na muñ lépp looy yaakaar ci àdduna bëgg ci jot jaare ko ci buntu muñ dina tegu ci sa loxo. Mu ne muñ masul dañ di dimbale
Incha Allah.
Déedéet.
te day continuer di dimbale, walam yazal daiman yainu wala yuinu. Mu ne fasbir wa in taalati layaal, nee na ko guddi yi lu mu yàgg-yàgg da lay wax ne la rek liñ lay teg di la ko wax si lu metti, di la sosal, di la waxal lu bon, lu mu yàgg-yàgg yow xaaral rek bés dina ñëw Yàlla subhanahu wa taala atte. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk ñu baax jaaroon fi, moo xam wali yu la, moo xam anbiya yi la, ñi nga xam dañu dëgg woon, am ci ñoo xam ne Yàlla tagg na leen ci alquran ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdilan li yajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yuadib al munafiqin in shaa aw yatuba alayhim inna Allaha kaana gafuran rahim.
Wallaay. Dëgg la. Macha Allah.
Gis nga ñooñu Yàlla di wax, dafa am lu ñu jëloon defoon ko mu nekkoon seen slogan, mooy shiaaruhu alladi la yufariqu qawlu nabi sallallahu alayhi wa sallam aw qawlu rasul sallallahu alayhi wa sallam, silman qataak.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom dañ doo def bu fekkee da nga leen di dagg ñoom ñu lay jokk, boo leen bu fekkee ne da ngay séddale tëb leen, ñoom bu ñuy séddale yow la ne njëkk jox, bu fekkee ne da nga leen tooñ
Wallaay.
Wallaay.
ñu jéggal la, ñu baal la. Lii la ñu bu fekkee da nga leen réere xamuñ yaay kan li Yàlla def ci yow, ah ñoom nga lewet, nga am benn ñeewant boo xam ne moom ngay doxal sa diggante ak ñoom.
Wallaay.
Ñooñu nag la Yàlla tagg ci alquranul karim di leen wax minal muminina rijalun, ñi nga xam ne nii daal ku leen tooñ ñu baal la te duñu tooñ, ba pare di supporter lépp loo xam ne ni nit ñi ñu ngi leen koy teg.
Wallaay.
Moo tax ab jullit da ngay bàyyi xel bu baax a baax ne la tastawi alxasanatu wala sayyi'a, lu baax ak lu bon mënul lu du mas a nekk benn. Li ngeen di wax naan la bonne action et la mauvaise ne sont pas pareilles, du mas a nekk benn.
Déedéet.
Fa tabarakallahu soxna Ayda.
Masha Allah.
Jërëjëf imam Mohamed.
Waaw, macha allah, xam naa ne lu Oustaz wax léegi rek loolu moo ci nekk ci muñ. Ax watawaaso bil xaq watawaaso bi sabri la Yàlla wax, dénkante muñ ak dimbaleen ñan ci muñ ak ci dëgg, wax dëgg ak dëggu. Mën naa ne nag ñaar yooyu bokkuñu, ndax nit mën na di wax dëgg te dëgguwut, waaye boo dëggoo rek boo waxee dëgg lay doon.
Dëgg la.
Waaw, wax jeeg jëf ji bokkuñu, tabaarakallah, loolu moo ci nekk. Waaye tamit nag topp Yàlla boo ko defee am na yoo xam ne daa ko muñ. Waaw, dokk na ca la Maodo doon digal Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, bi mu ko woowee ba mu ñëw, mu ne ko kaay ma dénk la, ne ko laa raxatu fi dunya wala najaat mina naas, ñaar yi boo ko fookee ne dinga ko am ndax da ngay sonn.
Ndeysaan.
Laa raxatu fi dunya, àdduna amul noppalu. Babacar Si boo yóbboo nga xam loolu, boo amee daa sonn, boo ñàkkee sonn, boo wéree sonn, boo feebaree sonn, boo taxawee sonn, boo tëddee sonn, boo toogee sonn.
Wallaay. Dëgg la.
Kon laa raxatu fi dunya, lépp loo yaakaar ne boo ko defee noppalu, boo ko defee ca ngay gën a sonn.
Dëgg la.
Tabaarakallah. Wala najaatu mina naas, beneen bi mooy mënoo mucc ci làmmañu nit ñi. Tabaarakallah. Moo tax tamit foofu rek nit ñi di wax ci yow, yow kay fexeel nekk ci dëgg rek. Waaw, bu lu leen nit ñi di waxal ci safaan, fexe bu ko def.
Waaw. Dëgg la.
Waaye fa tabaarakallah bëri na ñu ñuy waxal safaan ñuy mer, fekk ñoo ko def nag. Waaw, wallahi ñoo ko def ba pare soo ko mer. Tabaarakallah, dafa doy waar.
Doy na waar.
Ko defee loolu moo ci nekk. Waaw, ci muñ ci wàllu topp Yàlla, comme ni ko Pape Siri waxee léegi.
Wallaay.
Jigéen ñi bu nekkee 100 xew bu amee deux moo fay julli, fekkee dana am ñu julli deux personnes lay doon. Seen maquillage yi moo leen tere julli, kooku moom ñëpp teg nañ ci seen bët.
Make-up bi.
Waaw, loolu moom bu Yàlla ñaari nit la fa Yàlla dimbali ñuy julli ñaar, wala du ko mat sax, wala lu ñuy bëri kenn du fa.
Ñaar rek ak lu mbooloo ma bari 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 da nga naan moom ngay gis.
Yow da ngay gis duñ julli, duñ julli.
Doy na waar.
Maanaam lu gën a tax duñ julli mooy liñ defar seen maquillage bi, loolu la ñuy bañ.
Xanaa xamoo jigéen su maquillé woo julli, su maquillé woo jàpp lay gën a rafet.
Am na ñoo yow buñ maquillé wu sax duñ julli, waxuma la buñ maquillé wu nga naan ma yow jigéen ñi bëri fekk nekkuñ meer, diine ji tollu leen fenn, lu dul ñu dem ba nekk mag rek.
Doy na waar.
Jigéen fekk nekkul mag, diine ji daanaka tollu ko fenn, Yàlla xam na ko. Loolu ñu
Ndeysaan.
Waaye nag am na exception, Mohamed, parce que léegi
wax naa waaw
Waaw vraiment.
xale yi ci boppam léegi dañu commencé dama naan sax léegi dañu
Mokkal alxuraan soo demee daara Adja Binta Thiaw bii ba dugg fa ba gis xale yi jigéen te daara jigéen kese la, ñépp a mokkal alxuraan macha allah taala.
xale yi jigéen ñi ci boppam léegi
Am na ñu baax de Mouhamed, du ñëpp a
baax, waxuma baax de,
xoolal.
bon de, am na ñuy julli de, du ñëpp a bañ a julli.
waxuma baax de, nit waaw xam na mën naa la wax, nit mën na mokkal alxuraan, jàng xam-xam ba tafsir te du julli.
Waaw,
Maanaam julli ak mokkal alxuraan bokkuñ.
foofu laa jëm. Moo tax ma expliquer la, moo tax xoola, moo tax ma expliquer, moo tax ma wax la ni la
Wuyu leen Cheikh, Cheikh a ngi bokk sax ci émission bi participer.
Waaw.
am na jigéen, am na exception, parce que am na ay xew yu nga xamante ne da nga fay faral di dem, mais da ngay gis jigéen ñi aussi seen diine jox nañ ko importance.
Caméraman bi sax ngi participer.
Du ñëpp, du ñëpp.
Du ñëpp waaw vraiment.
Ak loo gis rek am na exception. Am na nag ñu nga xamante ni seen entourage si boppam ñoo leen di pousser à ce que bu ñu bëggoon def comme li nga expliqué léegi rek, ñu tënk la, téye la ba nga xamante ni yow doo mën a dem jaamu Yàlla comme ni nga ko bëggee.
Ma de maa dem Gambie gis benn femme boo xamante ne doom ji doon def réception. Bi ñu commencé ndeysaan maag Seyda Fat Bintou Diop ñoo ànd, yàlla na Yàlla may ko wér fa mu nekk ci États-Unis ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bépp jullit. Gis nga keroog ba ñu demee ci May Sambe, soxna May Sambe moom moo yore daara alxuraan bi. Keroog bi ñu toogee xale biy def réception, taal mii tey moo ko doon woyal, taal mi nekk HLM tey woy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dañoo toog tàkkusaan jot mu ne taxaw leen, ñëpp taxaw, mu ne seet bi day julli ji, na ñëpp dem ànd ak moom dem julli ji. Lii de maa ci teg sama bët man. Ñëpp dem julli. Aïcha ndeysaan xale boobu bu jàngee alxuraan nga ne macha allah doomu sudees la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Dañu mokkal alxuraan. Lii ñun def nañ ko te ñun dem nañ, ñun ñii boog ñun ci suñu biir ñun. Ñun yaa saydaay ñun bari na ndeysaan soxna Faat kan maa Fatima kan maa ngi koy nuyoo Faat kay rek Marema Lo, ñun ñetti doom pen daal yoo doon ànd ak Seyda Fat Bintu. Amul xewu seen doom bu ñuy dem te waxtu julli jotul ñu bàyyi lu ñuy def dem di julli. Ñun man boog dund naa loolu boog.
Waaw,
Dëgg la.
Xëy na ñeneen ñoo ko gis.
macha allah. Waaw, sama parole maa ngi wax sax ba léegi jeexagul.
Waaw, ba tey waaw.
Macha allah, waa àggaleel waaw.
Waaw, damay faral di wax ne maanaam bëriwut laa wax.
Maa ngi jéggaloo pour ma wax la rek.
Maanaam amul ak bëriwut bokkuñu. Xam nga maanaam su fekkee dem nga ci 100 xew gis ko ci benn xew, xam nga bëriwut kon. Maanaam xew gi jot ñu ne seet bi na julli wala ñi ànd ak moom julli. Maanaam bu dee 100 la benn nga ci gis.
Li nga wax dëgg la.
Kon bëriwul.
Dëgg la.
Maanaam man li ma wax dama ciy teg sama bët. Waaw, nekkul lu may làmbat loolu moom képp kuy dem xew da nga ko gis.
Walla ñun dañ koy gis sax, dëgg la.
Tabaarakallah. Kon loolu moo ci nekk. Muñ ci topp Yàlla gi.
Dëgg la.
Loolu ci am na ñoo xam ne sax bu dul xew du dara sax duñ julli, seen yoon nekku ci julli.
Dëgg la.
Waa gaa.
Maanaam jàng ak jaamu Yàlla bokkuñu. Ba da nit ku mokkal alxuraan jàng Laxdari osmaay ba tafsir te du julli. Bu
Dëgg la.
Wallaay.
jullee suba dootul julliti yeneen su lu des.
Doy na waar, doy na
Wallaay wax na dëgg.
Jàng maanaam julli moom dafa nekk loo xam ne gannaaw tàggat bi ak jàppale Yàlla mooy tax nit daf ko.
waar.
Maanaam sa waajur tàggali si bi nga nekkee ndaw ak jàppandalu Yàlla.
Dëgg la.
Mais buñ la si tàggatul Yàlla xam na ne pour nga def ko problème lay doon. Kon loolu moo ci nekk. Kon te julli mooy li njëkk ci diine, ndax dañuy wax ne mooy kennu diine boo xam ne mënul ñàkk. Maanaam gannaaw ba nga waxee baatu seede yi, julli moom feeg yaa ngi àndal sa xel daf la war. Xel la wax de, waxut wér ak wér a déeg ñàkk ak lépp.
Maaru diin.
Boo tëddee ci lalu hôpital mënoo wëlbatiku sax, da
Wallaay sama maam daf ma ko daan wax ndeysaan,
Wàccu na fenn.
nga julli.
nee na ma même bu fekkee da ngay sukuraat sax julli wàccu la.
Julli du la mos a wàcc boobu benn
Wàccu na fenn.
Wallaay ndeysaan, ba sa kaw lal
jaamu Yàlla boobu kese la.
Wàccu na fenn.
sax da nga war a julli, loolu la
Waaw, léegi
Maanaam waaw
ma daan wax ndeysaan, billaay.
ku feebar bu si muccul ku wéree
wallaay
Waaw, billaay
ku wér.
moo tax jaamu Yàlla boobu mooy boo xam ne du mos a wàcc doomu aadama.
ndeysaan, billaay.
Xam nga bu dee koor boo wérul wàcc na la, doo woor.
Waaw.
Bu dee asaka la boo amul alal, ku amul dara nu muy génne asaka? Mënul génne asaka. Aj màkk boo amul alal mënoo ko def, foo nga am alal.
Dëgg la.
Mais tabaarakallaa bu dee julli moom amul damaa ñàkk ak damaa xanaa nga ñàkk ànd ak sa xel.
Wallaay.
Boo àndatu sa xel moom fa tabaarakallaa kenn mënu si dara.
Waaw wallaay.
Moom boo waat julli, waaye feeg yaa ngi ànd ak sa xel, feebar ak wér ak tëdd si lal hôpital ak lépp la war mëntu def rek julli war na la.
Dëgg la. Wallaay yëpp da ngay jox Yàlla li moom.
Kon looloo ci nekk.
Wallaay.
Bu ko defee am na solo, am na solo lool ci fa tabaarakallaa ci wàllu topp Yàlla yi.
Dëgg la Mohamed. Wallaay ndeysaan.
Mooy muñ topp Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, dafa bëri nit nag lu ñàkk fayda lu koy yàqal topp Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Mooy seetaan maxi, seetaan bëri. Maanaam loo xamante ni mën nga ko dem dafi ñëw, ndax waxtu wi xaarul la, te waxtu yi bu xasee ba dem beneen mooy ñëwaat.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf, parce que heure bi daf ñu xaw a xoj moo tax tey moom bu ñu toog di discuter, ma bàyyi la Chérif nga dugg ba pare, après ñu doog a
Tabaarakallah, beneen mooy demaat te ñëwaat. Waaw.
Waaw, gis nga Aïda, am na ku ma laaj ñu wax naka la ñuy muñ santaane Yàlla yi.
kii. Waaw. Waaw.
Loolu parce que nit ñi dañu jàpp muñ, mën ko déedéet. Suñu borom dafa am lu mu la sant, mais yemul su lu mu la sant de, daf la sant noo koy defee. Looloo metti. Wax la julli, dafa ne la julli, mais su gannaaw julli wax na ne na ngay laab, na nga ànd ak njàpp, na nga ko def su waxtoom, na nga ko def bu dee góor ñi si jàkk ji bu nu noddee nooy jàppe.
Dëgg la.
Wax sànq imam Malick Dieng mu ngi koy wax, bu fekkee da nga jàpp tooyul, am fu weex ndax sedd bi tooyloo
Waaw, sànq mi ngi koy net, mi ngi koy kii fii.
Déenéer.
sa kii, sa julli yàqu la. Kon nag yemul suñu su borom wax muñ santaane gi rek, nekkul nekk su muñ santaane. Yow lu jiitu loolu war nga xam la la Yàlla sant naka nga koy defee, parce que mënoo dawal, mën dawal oto te xamoo code de la route, accident daf lay yomb.
Wallaay.
Ndax boo gisee panneau stop doo taxaw, ndax xamoo ko, mën na la indil accident. Muñ googu nag lu si jiitu mooy nga jéem a xam sa diine l'islam. Mañ nee na lépp looy def farata te xamoo na la say farata ak la say sunna, yow da ngay sport Mais dafa goo ko.
Wallaay.
Kon loolu yëpp dafa nekk su xeetu muñ. Yeesal sa njàpp, julli waxtu, sàmmonteeg loolu.
Dëgg la.
Koor gi itam wax ñu la damay woor rek damay xiif. Ndax gannaaw xiif boo si génnee xiif, cër yi day woor, sa bët day woor, sa làmmiñ day woor, sa xel sax day woor.
Wallaay dëgg la.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xel ak kii yëpp ñëpp de nu ñuy wax ni xool loo warta xool sax dem si sa xel nekk si sax, xel day njaaloo, bët day njaaloo.
Wallaay.
Mais nga xam ni yooyu moo metti.
Wallaay.
Muñ googu nag, muñ bañ a topp sa bakkan, ba muñ sekk naka wax ma naka Yàlla santaane, mais na mu bëggee nga defe ko. Loolu mooy muñ santaane Yàlla yi. Nga xam ne nag loolu du lu yomb.
Wallaay yombul de.
Bañ a topp say bëgg-bëgg, topp say bakkan, topp bànneexu àddina.
Wallaay.
Ndax Seydi Hadji Malick wax na ko, nee na ñeent yu wër nit doomu aadama yi: bànneex, àdduna, bakkan ak iblis.
Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wallaay.
Wax nañ ko fii léegi yëpp, iblis ak sa bakkan ak sa bànneex ak sa bëgg-bëgg. Mën nga dem ba tëkkay tëkkal ak santaane Yàlla, nga xool la la bëgg.
Waaw.
Waxtu bi nodd nañu, ñu ngi salaatu, nga gën a sànguwaat.
Gën a xëcc mbaaj yi.
Nga xam ne nag santaane taxaw na, sàngu mbàjj taxaw na, sedd bi taxaw na.
Wallaay ndeysaan. Day na waar.
Jàmbaar dëgg ko mën.
Foofu moom xolu muñ rek nga fay am.
Xol muñ rek nga fay am.
Jug.
Moo tax ma ni xale yi wax ni gëm nañ seen bopp. Man ko gëm sa bopp, lu ko jiitu mooy xam sa bopp.
Xam sa bopp.
Lu ko jiitu mooy moom sa bopp.
Ak mën sa bopp.
Lu ko jiitu mooy itam mën sa bopp, nga soogaa gën sa bopp. Ku mënta yee nag sa bopp, boo bëggee bu ñuy wax si jàmbaar yi duñ la si boole.
Wallaay ndeysaan. Déedéet.
Ndax jàmbaar dëgg balaa ngay mën keneen yanu keneen daan, day fekk nga mën sa bopp ba pare. Boo mënulee sa bopp nag ngay mënee morom.
Waaw, xam foo toll.
Waaw dëgg la de.
Boo mënta yor sa bopp mën nga yor keneen.
Déedéet.
Boo attalee sa bopp attan nga keneen.
Gàddu loo mënul.
Nag nga xam ni santaane dafa mel ne moo gën a métti, surtout nag ñu jox la alal nga jekku jamono.
Yàlla dëgg la.
Ku la romb mën nga ko nangam loo bëgg, mën nga koo forcer te tegu ko si yoon, ndax am nga alal, am nga daraja, am nga teraanga.
Mu yomb la.
Waaw. Léegi nag tubaab bi ne l'argent ouvre toutes les portes.
Ouvre toutes les portes.
Waaw.
Mais nag loolu muñ googu nag moom moo jafe.
Waaw ga.
C'est que jekku jamono, jekku àddina, xool fa la fa Yàlla jaarloo ak fam la yemale, nga sàmmonteeg loolu.
Wallaay.
Kooku dafa mel ne mag ñi rek ko mënoon.
Wallaay ndeysaan. Waaw, parce que ñoom xam nga éducation de base bi aussi daf ci comme li ma la wax rek moo xaw a jot sax, moo tax ñu gàttal lool sax, heure bi sax dafa jot.
Dafa mel ne mag ñi rek. Waxtu bi moo xaw a jag rek, moo tax ma gàttal loolu, voilà. Voilà.
Damay bàyyi imam mu tàggoog ak mbokku téléspectateurs yi ni seetaan.
Mu tàggo.
Kon fa tabarakallahu li ñuy tàggoowee rek mooy bàyyi xel li maam Mansour waxoon maam Abdou Aziz Sy, ne muñ ak njéggal ak rafetal jikko sanga la, te képp ku bëgg ngërmande Yàlla, bëgg teraanga Yàlla, saxoo ko, boo ko defee rek Yàlla dina la ko jox.
Wallaay.
Incha allah.
Di jàllale rek fa tabarakallahu xadratul juma, abnaau xadratu tijaani, xadratul juma bi nga xam ne section Jolof ñoo ko aaye fële ca Melax le 29 septembre.
Ci kàttanu Yàlla incha allah.
Ñu ngi ciy woo kilifa yëpp, rawatina kilifa yi.
Décembre.
Waaw, le 29 décembre.
Décembre yaa ngi septembre, da nga kii de, da nga reculer
Décembre.
Le 29 décembre.
de. Waaw.
Waxtu wi laay bañ a kii ba xaw a yàkkamti.
D'accord.
Le 29 décembre. Kon ñoo ngi ciy woo kilifa Jolof yëpp, waaye rawatina fa tabarakallahu imam ba fa nekk muy imam Baba Thian ak sama xarit, sama wëllëre imam Mouhamadou Mansour Thian.
Dëgg la.
Kon fa tabarakallahu ñu ngi koy yëgal ñëpp incha allahu.
Macha allah. Bu soobee Yàlla incha allah imam, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Mouhamed, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, macha allah soxna Aida, xam naa ne heure bi gàtt na lool.
Gaa dafa gàtt moom, waxtaan bee neex rek.
Waaw, lu ma doon wax sax, waaw tabaarkalla, xam ne ko lu ma doon wax sax ñaari baati benn la fa wax, mooy la raxat fi dunya wala najaat mina naas boobu mu bëggoon wax. Tabaarakallah, loolu moo ci nekk daal, nit ñi daal kenn mënu see mucc, ndax lu may faral di wax ne nit baraana ku mere koo xam ne deful la dara, nit a fay jaar sa diggante moom wax ba yow nga mere kooku te yëgut ko, loolu ci la bokk. Tabaarakallah, lu Pape Sidi di wax ne léeg-léeg ñaari oto yu bokk yoon ñu ne da ngeen accident, waaw loolu dafa yéeme, kii daw tali Kaolack, kii daw tali Touba, nga ne soog dañ ñoom ñaar daf nañ soog, dafa
Noor fa.
Doy na waar.
yéeme. Waaye nit ñi ñoo mel noonu. Bu ko defee rek yow daal fexeel lépp lu ñu lay waxal ci lu ñaaw bu ko def.
Ga.
Waaw, lu ñu lay waxal ci lu ñaaw fexeel bu ko def rek. Su boobaa lu mu yàgg-yàgg jamono, lu mu yàgg-yàgg Yàlla dina àtte.
Incha allah.
Tabaarakallah, ko defee rek du ñu deñ di sant Yàlla, di julli ci yonent bi laylan wa nahaaran fa tabaarakallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñaanal képp koo xam ne rek mu ngi ci biir suuf, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci yow,
Amin yaa rabbi.
Allahumma amin waay, amin.
barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Amin amin.
Yàlla ñi fi nekk desadi, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi lool, Yàlla na Yàlla guddal fan yi tabaarakallah.
Amin waay, amin.
Ñi feebar Yàlla wéral leen ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla gën ñoo bëggule Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, dundal ñu ci tariixam, ah rey ñi fi, dekkal ñi fi, ak keneen koo xam ne fépp foo yaakaar rek Yal na Yàlla dimbale la fa amaatana la ala diini nabi wa hubbi cheikhina al imami tayibi.
Dëgg la.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mohamed, yaa Seyda mbay la nga tàggoo.
Waaw, macha allahu taala, xanaa ñuy sant Yàlla rek, di julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla may ñu xolu muñ ci natt yum ñu teg ak loolu nit ñiy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na Yàlla may ñu 100 fois boo xamante ne dañuy am muñ. Te ma di ko dénk téléspectateur rek yëpp nga xamante ne ñi ngi seetaan Malikia TV, Yàlla na Yàlla defal ñu xolu muñ, te it nañuy muñ, ndax muñ mooy laytaay ci diineel islam te mooy ngànnaayu jullit. Di gërëm bu baax imam Top ak Oustaz Hadi ci seen teewaay ak seen disponibilité, te fu ñu leen woowee rek ñu daal di ñëw. Yàlla na Yàlla fay leen, wéral leen te yokk seen xam-xam bi jaay alquran. May ziyaar rek waa Tiwaawan, di ziyaar sama sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin ak ay magam ak ay rakkam, rawatina Sidi Ahmed Sy bi nga xamante ne mi ngi amal bés foofu ci Tiwaawan kon jàkka, fas yéene inauguré bibliothèque bu suñu papa Abdoul Aziz Al Amin defoon ak téere yi nga xamante ne da koo bindoon, incha allahu taala le 24 décembre. Kon ñun ñëpp daal ñu ngi ci woo jullit yëpp. Waa Malikia TV ñoo ko fas yéene couvrir. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu jàmm te Yàlla àggaleel ko ndawam gi, sàmm ko, sàmm mboolem njabootu maam Cheikh Sidil Hadj Malick, rawatina xalifa général bi ak ay rakkam ak njaboot gépp bi jaay alquran. Di nuyu sama yaay Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay ca Parcelles Assainies ak sama xarit sama càmmiñ Pambay ca États-Unis ak ndeysaan soxna Fatou Mbaye Diop ak soxna Fatou Mbaye Thiam ci Parcelles Assainies. Soxna Fatou Mbaye Diop dëkk ca Tiwaawan, ñu nekk ca États-Unis di yaayu daara, nga xamante ne lépp lu daara yi di taxawee rek ñi ngi dem taxaw di fi def seen alal, rawatina Pambay fële ca Amérique, dëkk ak suñu sëriñ Sidi Ahmed Si bu maam Habib, bokk ak moom liggéey tabarkàlla, di jàppale nag këru daara bu baax. Yal na Yàlla yokk wërsëg bi ci darajey Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu sama yaay booy yaayu Gambia, Adja Rama Dieng, Ramatulaay Dieng, ñuy waajal aja yow Ayda su journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ndeysaan ñi ngi may wax démb rek naan ma ñëpp dinañ ñëw, waa Gambie gépp dinañ ci ñëw.
Incha allah.
Kon Yàlla na barke Cheikh dal leen, dal ñu ñun ñëpp, dal suñu PDG Alaaji Moxtaar Ndiaye, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gi yaram.
Soobee Yàlla. Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Ay dama fàtte sama anniversaire le 27 décembre la, na ma ñëpp defal kaamil ak dog kurus, loolu dong laa soxla.
Waaw, le 27 décembre demain. Incha allah, bu soobee Yàlla, incha allah, incha allah, bu soobee Yàlla am, incha allah.
Bisu tey bii bu dellu see ci la sama anniversaire. Man daal kaamil laa bëgg ak dog, ma gën a gudd fan wér. Nii may defee daawa ci kër ëttu Seydina Muhammad ak kër maam Cheikh Sidil Hadj Malick, mu jëm ca kaw ak bépp jullit ak képp ku fi nekk ci darajey alquran.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin. Incha allah, incha allah. Yal na ko Yàlla def. Jërëjëf yaa Seyda.
Kon mi ngi noonu, ñaanal leen ma incha allahu.
Incha allah dina baax bu soobee Yàlla. Chérif.
Soxna Aida, kon jërëjëf, comme nun koy tëjee rek ni dafa mel na topp santaane yi ngëm daf ko laytaayoo, ndax suñu borom dafa mel ne dafa wax ni nit ñëpp sànku nañu lu dul ñi nga xam ne am nañu ngëm, ñu ngi def lu baax, du digle lu baax ak dëgg te muñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga xam ne nag ngëm dafa nekk loo xam ne day ràpp, boo ko dul suxat waxtu julli dana jot nga toog seetaanoo mat ci dara jotu la, nga toog ñu noddu nga toog doo am kàttan jóg julli, ndax sa ngëm dafa ràpp, ndax ñàkk ko toppatoo, ndax dafa ne genn wàllu diine lislaam la, ku ko dul toppatoo ku ne sa ngëm du ko suxat.
Wallaay. Dëgg la.
Waxtu julli dana jot, waxtu jaamu Yàlla dot, te doo am kattan te def ko, te fekk dara jotu la, feebaroo dara jot la, te dara gàllankoor la, dara gànt la. Yàlla nañu Yàlla may ñu suxat suñu ngëm saa su ne, fu nu nekk ak su lu nu ne, su wax lu baax, du def lu baax, du muñ, ba nga xam ni bés bu waxtu jotee ngëm googu nekk suñu kii, muy nekk suñu carburant, mooy taal suñu moteur ba nu mën a la Yàlla santaane su jaam Yàlla ñu mën ko def te mu ànd ak yéene, ndax suñu borom fayul jëf yi rek, nee na jëf lu mu rëy rëy yéene rek la si am, te yéene fa mu ne bokk na itam ñu koy suxat bu baax.
Allahumma amin baay. Amin. Allahumma amin, amin. Incha allah. Bu soobee Yàlla. Dëgg la. Incha allah. Bu soobee Yàlla. Dëgg la Chérif. Incha allah.
Voilà, kon nag foofu la ñuy yem, du ko tëjal nii ba beneen yoon incha allah, ban fi Yàlla boolewaat bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. D'accord. Incha allah bu soobee Yàlla. Waaw, ñuy wax mbokku téléspectateurs yi ni leen nag jamonoy tey dafay jël pause. Pause bi nag du yàgg incha allah bu soobee Yàlla, après ñu dellu si waat Xam nga rek des fois moom il faut nga defaraat, indiwaat yeneen yu bees, da ciy baax. Mais jamonoy tey incha Allah day jël pause, mais du yàgg ci kàttanu Yàlla mbaax ma gën ma dem tim bi dellu si waat incha Allah, indi leen yeneen i thème ak yeneen rubrique yi nga xamante ne dañ ko ciy boole incha Allah, ma nga xamante ne ku ci nekk di nga ci gis sa bopp incha Allah. Di leen leen nam rek, mais ñun ñoo leen di raw fuuf fuuf fuuf, mais incha Allah du yàgg bu soobee Yàlla jamonoy tey reprendra, ñëwaat ak yeneen thèmes yu bees ak yeneen rubrique yu bees yi nga xamante ni incha Allah dañ leen ko nar a baaxee fii ci Malikia TV leeru Maodo. Ba tax na rek may nuyu aussi imam Pape Sarr, imam Pape Sarr foofu ci diwaanu Gounass, moom tamit dafay def xadratul juma bu rëy incha Allahu taala le 5 janvier foofu ca Gounass, mu ci sargal njabootu Seydi Hadji Malick yëpp, ku mel ne maam Khalifa Sall, ku mel ne soxna Astu, soxna Asisi Jamil, ku mel ne soxna Oumou Khayri Si bu Cheikh Tidiane Sy, ku mel ni man mii di Aïda Sall, ñu ciy sargal incha Allah le 5 janvier foofu ci diwaanu Gounass. Mu nekk benn xadratul juma bu mag, mu nekk quatrième édition. Imam Pape Sarr ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Cheikh Tidiane moom tamit foofu ci diwaanu Ndar. Le 30 décembre si lay tàntal Serigne Babacar Sy, ki koy way nag di tut kenn ak ki koy waxtaane di tonton Khalifa Niang, Cheikh Tidiane Mbaye foofu ci diwaanu Saint-Louis, mu koy defee Pikine Tableau Walo je pense, ah foofu Pikine Angle Tall du moins, muy woo talibé Cheikh yëpp incha Allah, képp kuy nabien foofu ci diwaanu Ndar le 30 décembre muy def takkusaanu Serigne Babacar Sy. Ba tax na rek may nuyu sama yaay Zeynab Cissé nekk foofu ci diwaanu Jàmmalaay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal, di ko jox wàccuwaayam ak képp nga xamante ne yaa ngi foofu ci daayira bi. Di nuyu aussi sama rakk yooyu, maam Khalifa Sall ak maam Ahmedine Sall, sama chéri boobu di Aïcha Anne, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu aussi waa rue 15 yi, waa kër sëñ Babacar Sy, sama Tadaba Sarr, maa ngi leen nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu aussi ñoom Tadiana Sarr jàll ba diwaanu Louga, kër soxna Roqaya Ndiaye di ak kër soxna Astou Sy, di nuyu kooku di sëñ Ahmed Sarr ak sëñ Ahmed Niang, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu aussi sama papa, sama xarit foofu ci diwaanu Cambérène 2, muy Serigne Pape Samba Ndiaye Alquran, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér, bàyyi ko fii ci suñu kanam. Serigne Pape Samba Ndiaye Alquran, maa ngi leen nuyu bu baax, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay. Di jaajëfal aussi les hommes de l'ombre ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaaw, nga xamante ni liggéey bi yëpp ñaaw ñoom la. Di jaajëfal aussi bépp téléspectateur Malikia TV Leeru Maodo bu nga xam ne yaa ngi doon topp fii si jamonoy tey, ngeen àndoon si ak Aïda bu Serigne Babacar Sy.